Omar, on do you suit and
Pare rek la.
Non.
Dañ koy bind. Allo. Léegi ana si. Waaw, léegi li ñu tànk fii, dañu bëgg ñu bind ko communiqué. Waaw, nga xam ne dañ koy bind.
Omar. Ñëwal.
Nga xam ne bu nit soppee seen wax, bu ñu
Ñëwal.
Parce que gars yi dañu soppi wax. Li ñu tënk fii, dañ ko bindal benn communiqué. Ñu envoyé ko ci réseaux sociaux, ñu méngoo ak li ñu wax. Parce que gars yi dañuy soppi wax.
Omar Ciss.
Oui.
Yow yaay porte-parole du jour groupe Solution. Da ngeen doon réunion tey concernant quoi? Seen réunion tey ci lan la porté woon, ci lan la tënku?
Waa, ñun réunion bi tey dafa tënku woon ci la situation bu nekk pôle Daga Kholpa ak actualité politique de Diass et enfin inondation yi nga xamante ne, mbënd yi nga xamante ne am na fi jamono yële weesu. Ñetti kat, ñetti point yooyu daal lañu doon waxtaanee tey.
Lan moo doon position Solution ci pôle Daga Kholpa ak
Position Solution ci Daga Kholpa dafa leer. Waa Solution dañu ànd ak askan bi. Solution mu ngi ak population bi, ñun ñoo ànd. Loolu moo waral ñuy interpeller monsieur le président de la République pour que mu jàppale askanu commune de Diass, mu ñoo leeral leen pôle Daga Kholpa, parce que ñun ici au niveau de la commune, xamuñu ci dara, xamuñu ci lu bëri. Te vraiment dañu bëggoon président jàppale ñu pour que ñu xam ci lu bëri. Waaw, suñu position mooy que ñun ak askan bi ñoo ànd, ñu ngi ak askan bi.
Concernant les inondations.
Inondation yi, dañuy massawu ñi nga xamante ne rek am nañ ci ay lor-lor. Dinañ fexe ba gis leen, lépp loo xamante ne daal mën nañ ko def ak ñoom, ñu def ko ak ñoom ci sutura su neexee suñu borom. Waaye ñu ngi leen di masawu bu baax.
Ci leen ngeen waxtaan leneen?
Ci actualité politique. mooy Élection maire yi nga xamante ne actuellement maire intérim la ñu am.
Actualité politique.
War nañ élire un nouveau maire boo xamante ne il sera le maire officiel de Diass fii ak lu néew tuuti. Position groupe Solution dafa leer. Ñun groupe Solution nekkuñu ci derrière benn candidat, jàppalewuñu benn candidat. Ñun groupe Solution dañ ci neutre, ñuy saytaan comme ñëpp.
Groupe Solution dañu on soupçonne, naka lañ ko waxee, la mainmise de Aliou, du ministre Alioune Sarr ci ingérence ci actualité politique à Diass. Lan moo ci position groupe Solution?
C'est normal. Xam nga, groupe Solution du tontu ay rumeur. C'est normal que nit ñi di wax wala di lay tiimal et cetera. Xam nga, ki nga jiitu ci yoon, nga nekk ci kanamam, mu nekk sa ginnaaw, yow mën a wax ci moom, moom mooy wax ci yow ala kulli hal. Loolu moo tax ñun groupe Solution wax yooyu duñ leen jox sa importance. Waaw, mais lu leer ba leer mooy que groupe Solution, il est neutre. Waaw, dañu neutre ci élection yi.
Le mot de la fin concernant.
Waaw, le mot de la fin mooy que ñuy informer ñi nga xamante ne ñoo nekk commune de Diass, ñoo nekk Kour Safène, ne ñun groupe Solution dinañ mettre en place benn comité boo xamante ne dinañ saytu toutes les informations relatives au pôle Daga Kholpa pour que ensuite ñu mën a ñëw partager ko ak nit ñi, pour que nit ñi mën a xam les tenants et les aboutissants, parce que ba fi may waxee ak yow ni xamuñu ci dara. Loolu incha Allah dinañ ci góorgóorlu ñu def ko afin que population Diass du perte ci projet bi, incha Allah. Je vous remercie, merci.
Ci internet bi jaxase kàddu yi boobu.
C'est bon.
Damaa xamul.